Dalee nag jàmm fii ci Thiès Distribution. Tey nag dinañ leen wan lépp lu ñu leen dencal ci ay xéwal, muy cartouche, di imprimante, di modem ak lépp luy jëm ci wàllu informatique, di ngeen ko fekk fii ci Thiès Distribution. Te it am nañu lépp lu jëm ci wàllu bureautique. Am nañu ay rame de papier, ay bloc-notes, ay classeur, ba ci seen cachet express ci njëkk yu amul fenn. Fàttewuñu tamit waajur yi ci fourniture scolaire xale yi. Lépp lu jëm ci wàllu électronique, suñu loxo moo ngi ci biir. Xoolal ma téléviseur yu yanj yi ak ordinateur yu taaru yi. Te kat jeexagul, bàyyiwuñu sérigraphie ak reprographie, muy couleur di noir et blanc. Xool leen trophée yu yanj yi. Thiès Distribution daal, mbégte kese la. Ñu ngi leen di xaar fii ci Thiès Distribution. Suñu adresse: 40 avenue Amadou Niania Sow, Thiès, ci ginnaaw police centrale. Téléphone 33 954 15 15.
Non non, père daanu nga nag. Non, bi paa gaynde daanu na quoi.
Ma ne la ko jar ak a jar, la ko jar moo ko jar. Booy fils daf maa fekk biir bi dara nekku ci, daa fekk biir bi vide, ma def grève de faim 3 jours.
Est-ce que
Ndax femme bi la ko jar ak a jar.
Mais xool, bu loolu weesoo nag, xam man sama gaañ nga, te en plus sama complice nga. Sénégal yëpp xam nañ ko, sama gaañ nga, sama complice nga, sama père nga. Mais fee xool, bàyyi mu sedd, jëndal glace. Ngoone yaa am gën a xam. Xam nga ji jëkku sax ci dégg-dégg may doxaan ngoone ngay doxaan yaayam, loolu rafetul. Faaw kenn bàyyi te yaa sama papa, bàyyi mu sedd.
Fils, yow lan moo tax yow fu ma dugg rek nga rofu fa?
Pardon?
Booy bàyyi sa baay happy, sa baay dafa di si kàttan ba tey. Yow xam nga maa la jur, waaye ñoo bokk génération. Te xam nga ni Soda mi sama saayis la, sama saayis la, daf maa bëgg, ma bëgg ko, ñu bëggante. Kon bàyyi ko man ngir Yàlla.
Non, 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 non.
Ah.
Tout sauf ça, déglu ma nag.
Ah kay.
Non, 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 da nga may déglu. Man maay dugg fenn nga dugg fa. Këñum Roqay Njaay, maa ngi ko fa jiitu. Doxaan nga dem wëlbati doxaan yaayam. Kan moo bàyyi mu sedd?
Yaayam moo ma noboon.
Non, déglu ma, kan moo bàyyi mu sedd?
Moom yaay jéema noboon.
Aji faat doxaan nga wëlbati doxaan magam. Kan moo bàyyi mu sedd? Non, da nga wuyu ma, kan moo bàyyi mu sedd? Mais fii nag du ma bàyyi de. Mënuma chaque jour di bàyyi, fii du ma bàyyi. Te maag booy bi dañu am yoo xam te ne tey jii daa am fu ñu bëgg a àgg. Bàyyi mu sedd. Eh.
Sa baay moo jantal xale yi bëgg ko. Waaw, Soda mii di nga ko bàyyeeg man, ndaxte man la bëgg, man la bëgg ah.
Mais kër gi dama la faa jiitu. Wax ci wax ji yëpp mooy xam la kër gi man dama la faa jiitu.
Man yaa ma fa jiitu.
Maa la fa jiitu kay.
La ma fay am nag yow doo ko fa am yow.
Waaw, baax na.
Yow di nga bàyyi ngoone ci nii, bàyyi nga bàyyi ngoone ci naa. Yow kon doom raam, doom raam, kon yow ngoone yooyu ma doon def yëpp ah, yaa ko digal. Avec ça man kooku dinaa goroog moom, kii baxal sama làmmiñ bi di ko lakk.
Mën nañu ko saaf sax nga mooy lakk.
Ah.
Te en plus yow mère bee grande dame la, gis nga ko ay effet de toilette tam la attanoo ko. Père yoroo benn néeg nañ yor fii, man ak yow di ci tëdd. Léegi mère bu ñëwee doon man maa génn néeg bi de. Ah waaw, doon maa génn néeg bi.
Tu n'as rien compris. Daa am loo umpale. Mère bi bëgguma ndax kii faire pàccana yi. Non, non. Mère bi moom mooy def ci man, mooy def ci man, man maa koy yëngal, mooy def ci man.
Ay waay.
Waaw, te daa am loo umpale de. Fii dama koy bàyyi ak yow booy, damay sëyi, damay sëyi. Waaw, man mii may sëyi. Waaw.
Léegi sa njaboot gi ci kër gi fii.
Fan njaboot? Yow mi, yow fàq man bi nga xam ne nekk fi amoo njëriñ, amoo njëriñ ci kër gi, wër di tërërëri di doxaan rek nga fi nekke. Ah, da nga am njëriñ. Bàyyi sa baay xàppi, bàyyi sa baay xàppi ngir Yàlla.
Leen naal xamal gàll bee yow yaay ko fay génn te gaynde du jur muus.
Jàppaloo sa bopp su ma nee fee ni nga fa génn la gëm ma.
Da ngay dul.
Waaw, baax na.
Tu mens. Da ngay fen. Mën nga maa génn gàlle bee yow. Yow mën nga maa tàqaleeg Soda. Soda nga xam ni mooy sama tutrasagee, mooy sama xuliyaano Keba, mooy sama xulaam tàmbe, mooy sama kuj gaj. Man nag moom ba zelembale rek day kala nax.
Yow da ngaa bëri wax, yow da ngaa bëri wax, waaye man li ma la wax loolu war nga koo xam. Yow yaa gën a xam ne Augustin dafa dof, kooku noonu nitewul. Heure yi nga fi ñëw la, yow nee naa la heure boobu noonu dafa may fekk sama liggéeykaay, heure boobu nan nga ñëwee fi nii yow? Xam nga la nga tëj sa làmmiñ bii nii laa la wax, ëpp ma yaram taxul nga ëpp ma làmmiñ. Waaw, loolu mën na nekk, waaye nag gaw ma ne dina nekk ci biir semaine yii nii de pour ñëw fii. Ah, ñun dañoo nekk situation bi, loolu moom xool da nga ëppal nag yow, bàyyi su ma la taxee benn affaire nga ne da nga koy def, bàyyi loolu. Fii mënoo fee ñëw, suñu kër dafa nekk ci guerre fi mu toll nii, fii troisième guerre mondiale sax suñu kër moo ko raw, foo tourné bal yaa ngi tàkk. Yow situation yi am sama kër fi dama la ko mën a expliquer, la koy bëggee pour mu la ko waxee par téléphone, doo ñëw fi nii kay, boo ma jàppalee benn côté ma soog lay nettali benn part, boo jàppatee benn ma àggali. Ma ne ñëwal ngeen indaale matériel, bu leen ci bàyyi dara. Xam nga yéen da ngeen a mën a liggéey, loolu dong moo tax Youssou Ndour waaye dem, mais par des fois da ngeen gis seen bopp. Indi leen matériel yëpp, patron dafa gëm liggéey, dafa bëgg nit koo xamante ne dafa gëm liggéeyam. Lu ngeen am ci matériel indi leen ko, moom loolu mënu koo bàyyi, du ko supporter. Patron li mën a supporter lenn kese la, mooy kuy wax waxu jàmbur te si yoonu nekku si, moom loolu kese la mën a bàyyi, lu ko weesu moom mënul bàyyi waat leneen. Wax bu leen bàyyi dara. Merci beaucoup. Dañoo yéex nag liggéey, dañoo yéex, seen liggéey dafa yéex de.
Kaay kaay kaay. Kër gi man daf may xeeñu wala tàkk bi nu mu demee lakk bi.
Faro yaay moom moo fi daal moom crise fii nii.
Waaw, loolu garaaw, boo ko waxee mu ñuus la. Wax boo xam ne borom bu ci delluwaate ñu noq ko moom kay, loolu garaaw.
Sono sono. Lii duma ko seetaan laa la wax ci kër gi. Tey dinaa mel ni mbër bu daanu ci kër gi. Di ngeen dégg non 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 ba sonn. Waaye yow trafiquant de personnalité la baa bi def. Yow boo ñëwee ci kër gi dina wan ne nitu Yàlla nga, gàddu sa kurus, sol sa yére yi, kenn xamul foo ko jëlee. Nekkate yow loolu andiwu la fi, ndoxaan ngee la fi andi. Ay waaye Sénégal nit ku ñuul la lëndëm, nit ku ñuul moo lëndëm dëgg dëgg dëgg. Ci ti sama umpaaña bëgg góor.
Waaye looy jaabante di tararali ci kër gi rek ak naaj bu tàng bi?
Ah bon?
Lan la?
Waaye yow lan, yow xanaa xamoon ni instant yi dama tàng. Dinaa yëngal kër gi ba nu xam ne yëngal naa ko. Ñuy nelaw nanu yeew, ña tëddagul bu nu tëdd ndax noppeegu ma.
Non, man sama problème man mooy dama xamul ban mot laa war a mën a utiliser.
Ndax mën ngaa bàyyi loolu bu fekkee ni bëggoo fee dee léegi dama la fi rey léegi, xam nga fi kenn nekk fi, maa war nga fi ne.
Dëgg la, dëgg la, kenn nekk fi nag yow doom.
Ah, mën ngaa bañ a dugg lu sa yoon nekkul, yow loolu mën nga koo muñ.
Loolu rek mooy sama problème, man sama cet yëpp loolu dong la,
Ak tamit may wax nga may tontu.
dama ëppal ngan làmmiñ rek.
Jël sa téléphone. Composé waatal sapeur ndax tey dama lay taal.
Taal kan? Pardon, ku may daal? Pardon, pardon, juumoo. Ñun nag suñu kër gi nag neexatul nag. Ñun suñu kër gi nag yow koo xamante ne bu ñuy doxaan sa ndey, léegi ñun ban moo lañ mën a utiliser kii doxaan sa ndey, ñun ban moo lañ ko mën a woowee? Diw dañuy kii muy doxaan sa ndey, ñun bu ñu ko waxul noonu, ah am beneen moo man jox man. Diw dañuy doxaan yaayam, loolu nan lañ ko mën a woowee? Ban moo ban kenn ko fi ci kër gi ba yow kenn. Ah pardon, su ma gisaatee keneen kuy doxaan ndeyu keneen tamit aussi du ma ko wax de.
Waa lu xew mbaa jàmm?
Trafiquant de personnalité. Kaña bu ñuul boobu doon dugg fii di gàddu kurus.
Kaña?
Nekkate man li may naan nitu Yàlla la yëpp mi nga ci sama umpaañ di laso rek di dem.
Sama umpaañ a bëgg góor.
Li ngay wax ëpp na de. Seetal bu baax li nga sa umpaañ du sa moroom de, nga naan dafa bëgg góor.
Sama umpaañ fii nañ ko jàpp. Naan ko kaanu may la sama papa. 35 mois ñu siy wax di si wax sama umpaañ bañ. Nekkete yoo mi ngi am ab kañaam bu ñuul ci wet gi mu koy laso rek suba ngoon. Te kooku xam nga ni sama papa ko gën a efficace.
Dama ne mbëggeel amul âge. Heure bu lay dab du la tàggu. Daa bëggante.
Bu jógee naan famille bi tas na, famille ñoo tas famille bi. Ndax bu sëyoon ak sama papa famille bi du tas.
Waaye yow it kenn daw kenn demul nga des.
Waaw.
Gis nga nit dangay nangu ndogal.
Te ku ne xam
Te xam nga yow man sama gaayen nga, sama xarit nga. Naaj bi dafa tàng, demal nga dugg, ñëpp a ngi dugg seen néeg di sieste. Nga sieste ma defaral la soow bu sedd guy nga mbartal ak moom. Du la neex.
bàyyi ngeen bàyyi.
Waa nga naan ko nag mbartal ak moom da tëdd sieste mu neex.
Bul ma daanal, damaa yéeg ba pare, bul ma wàcc.
Waa léegi nag yéeg boobu nag laa bëgg mu wàcc, sama xarit nga. Xool ma. Ma laa bëgg te fii laa la def. Bëgguma lu la metti.
Ay waay, loolu guerre la de.
Waa gis nga, te xam nga guerre day saf mondial.
Xanaa xamoo ñu bari seen estomac kaanee ko yëngal. Waaye man sama estomac boo may raay muy déclenché te wa taxaw.
Déggal lii. Waa léegi nag loolu yow nag dama laa bëggal sama bopp, looloo tax ma lay raay di wax ak yow. Damaa bëgg nag nga dem dallu ndànk, ma dugg def ak yow yu baax indil la ko. Nga bàyyi wax ju coow amul njëriñ.
Dootuma fi génn naan maa ngi dem boutique ba, dootuma dem fenn. Fii lay andi caméra de surveillance di xool kër gi nii rukk par rukk, rukk par rukk, parce que sama umpaañ dafa bëgg góor.
Ah, bàyyil sa umpaañ laa la wax te nga bàyyi sa station bi nekk ci jàmm, demal nga tëdd, maa ngi la koy indil léegi.
Waaw, man xawma lu tax mairie sëy ba tas nii rek bëgg góor raw xale yi. Ah, góor jar na. Hii, li nga tàmm nag boo ko gisatul moom sa yaram a koy laaj. Waaye mu seet keneen, mu seet keneen moo gën. Waaye jël bàyyi fi sama papa di jël keneen. Fii sama papa fii chef, bu la takkul kenn du la takk. Waaye yow, it boo ma bàyyiwul di raay dinaa mës a dugg ak yow ci biir frigo bi. Boobaa moom sedd sedd ba dina bëri.